Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ayyuhal ixwatul muminun, ginnaaw bi sante Yàlla, julli ci yonent bi, yéen mbokk jullit yi, ñi ngi dëgmal li nga xamante ni mooy bisu tabaski, di feetu tabaski, doon feet goo xamante ni day saxal taxawaayu gëm Yàlla bu ma sëkk ci ki nga xamante ni mooy bàyyi yonent bi, bàyyi yonent yi di Ibrahim, ak doomam di Ismaahil, ak soxnaam di Haajara, ala nabiyana wa alayhi salaatu wasalaam wa alayhim salaatu wasalaam. Bi nga xamante ni suñ borom digal na Ibrahim ci mu rendi ki nga xamante ni mooy doomam, ba mu ko defee Ibrahim daal koy jëfandikoo ndigal la, daal di waaj moom doomam ngir ndigal loolu suñ borom digal leen ñu jàllale ko, wëyal ko. Kon ndigal li doon na lu diis a diis, muy rendi sa doom te am benn doom nga rendi ko bu góor. Kon loolu doonoon na lu diis a diis. Waaye nag ñu jàng ci taxawaay boo xamante ni Ibrahim amoon na ko, ki nga xamante ni mooy Ismaahil am ko, ki nga xamante ni soxnaam am na ko, ñoom ñëpp ñu taxaw saxal ndigal loolu nga xamante jóge na suñu borom jëfee ko, muy rendi seen doom. Bi ñu noppee nag, bi nga xam ne wàccaay bi jekk na, suñ borom tamit ba jekk war ko jàllale, suñ borom tamit daal di jotu ki nga xamante ni mooy Ismaahil ci gàtt boo xamante ni gàtt bu mag la, jële ko àjjana, ñu remplacer ko ki nga xamante ni mooy Ismaahil. Kon bis bi feet la ci jullit ñi, waaye nag ñu fàttali ko li nga xamante ni mooy wàllu taarix bi nga xamante ni amoon na ko, muy jóge na ci ki nga xamante ni mooy diggante Ibrahim alayhi salaam ak doomam ak soxnaam. Kon ci wàllu taarix looloo ko waraloon ba tey mu doon feet boo xamante ni jullit yëpp dañ koy feetu. Feet bi nag bisub kontaante la, waaye nag ci ba tey tamit ci jëmmam bisub jaamu Yàlla la, bisub jege Yàlla la. Kon bis la boo xam ne tamit dañ cee war a jaamu Yàlla. Ci feet gi nga xamante mooy feetu tabaski nag, jullit bi dina jaamu boromam ci julli muy yoroor yor yor gi ak gàtt bi nga xamante ni war na koo rey, muy gàttu tabaski. Kon ñaari jaamu Yàlla yooyu dinañ ko def ci li nga xamante ni mooy bis bi. Julli nag ay mbiram lu leer la, waxtu yoroor jot, ñu ànd ak imaam bi julli. Kon loolu mooy ay mbiram ci ñaar rakk ak xutba. Li nga xamante ni nag mooy wàllu gàtt bi nga xamante ni nag moom lañu war rey, kon sunna la, waaye nag sunna sun feddali la. Sàkku ko tamit ci bépp mu kàllaf moo xamante ni man na ko. Kon sunna la, doon sunna sun feddali bi ci tamit sàkku nañ ko ci bépp mu kàllaf boo xam ne man nga ko, nga lewatal ab gàtt. Dina doy tamit ci bépp kër tamit, buñ fa defee tabaski rek dina doy. Buñ sukkandikoo ci waxi benn saxaaba kon naan Abi Ayuba al Ansariya radiyallahu anhu wa arda, biñ ko laajee nan lan daa tabaski ci jamono yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tontu ni góor gu nekk daa nga tabaski ab gàtt yaag sa waa kër, bu ko defee ngeen lekk ja, saraxe ja. Waaye nag nee na dem nañ ba si yàgg na puukare bëri, mu mujj mbir mi kon ni ñu ko gisee rek. Kon loolu kon te jamonoy saxaaba yi la wala taabi'iin yi la woon, ndax fekk woon na yonent bi, waaye mujj na moom seetlu na ni sax ak puukare mi ngi ci feeñ. Tabaski nag muy gàtt bi nga xamante ni moom lañ war a lewetal, kon mën naa doon xar bu góor ba ca bu jigéen ba, boo ko amul bu jigéen ba, ba kon ba ci bëy, boo ko amul ba ci jigéen ba, ba ci nag, ba ci boo ko amul bu jigéen ba, ba ci giléem. Kon yooyu yëpp kon di leen ko tabaskee. Kon dina doon xar, dina doon bëy, dina doon nag, Dina doon li nga xamante ni mooy giléem. Gàtt ba tamit war naa mucc ci tamit ci ay ayib yoo xamante ni yu feeñ la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere gi nga xam ne tere na ñu tabaskee boo xamante ni day soox soox boo xamante dafa fés, wala boo xamante ni dafa làpp muy amul ndawal, wala boo xamante ni dafa patt patt boo xam ne dafa fés, wala boo xamante ni dafa feebar ba feebar bi fés. Kon yooyu doon na yoo xamante ni matutum tabaski. Kon il faut rek mu doon boo xamante ni bu ma sëkk la, nga xam ne feebarut, làggewut, ba tey tamit bu mu doon bu làpp. Kon yooyu képp ku koy tànn tamit nga tànnee ko noonu. Yéen mbokk jullit yi, waxtu wi nga xamante ni nag dinañ ci rendi xarum tabaski gi wala gàttu tabaski gi mooy bisub tabaski gi. Ginnaaw bi nga xamante ni julli nañ ba noppi ci bis bi, ci bëccëg gi, si leen war a rendi li nga xamante ni mooy gàtt bi, ginnaaw bi ñu jullee ba noppi ci bis bi. Waaw, képp koo xamante ni nag rendi nga sab gàtt njëkk loolu, boobaa kon amoo am tabaski. Kon am nga ndawal waaye nag amoo am tabaski. Su fekkee njëkk ñuy julli rey nga sab gàtt, wala njëkk imaam di kii rey nga sab rey nga, te doonu diggante boo xamante ni bu sore sore la, comme mu mel ni dëkk àll yi nga xam da ngay nattaleeg yooyu, te fa nga nekk amul imaam. Kon su fekkee rey nga tamit am nga ndawal waaye nag amoo tabaski. Ngir waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ni li nga xamante ni moom la ñuy njëkke ci bis bi, suñ bis bi liñ ciy njëkke muy bisu feet gi, mooy ñu julli. Buñ jullee dellu daal di loj, mooy daal di lewetal gàtt yi. Kon li ñu njëkke mooy julli, buñ jullee ba noppi nag daal di loj gàtt yi. Daal ni képp koo xamante ni def na loolu nag am nga sunna. Képp koo xamante ni nag rendi nga njëkk ñuy julli, neen daal am nga ndawal boo xam ne daal jox nga ko sa ñooñ, mooy am nga ndawal boo xam ne daal jox nga ko sa waa kër, waaye nag bokkut ci jaamu Yàlla gi nga xamante ni moom lan tàmm ci bis bi. Képp koo xamante ni amul tabaski nag ci bis bi tabaski ci bisu feet bi, dem am ko ci ñaari bis yi ca topp, ba tey tamit mën na koo rey. Kon bu dee amoo ko ci bis bu njëkk bi tamit, ñaari fan yi ca topp tamit su fekkee jàpp ne na am xar am nga ab gàtt, boobaa tamit boo reyee am nga tabaski. Kon ñetti fan yëpp ci tabaski la bokk, ci feet gi la bokk. Loolu nag dina ko déggee ci waxi Ibnu Umar radiyallahu anhuma, daan ni tabaski ñaari fan la ginnaaw bi nga xamante ni mooy bisu feet gi. Kon ñu gis ne kon ñaari fan la ginnaaw bisu feet gi, kon muy ñetti fan. Kon boo ko amul ci bis bu njëkk bi, boo ko amee ci ñaareel bi baax na, mën nga koo rendi. Boo ko amee ci ñetteel bi tamit mën nga koo rendi. Njëkk loolu ginnaaw loolu lépp nag, yéen mbokk jullit yi, dana war tamit ki nga xamante ni mooy aji tabaski ji, nga xam ne moo war a rendi gàtt bi, yéeneem doon yéene ju sell. Kon boo dee tabaski tamit nga amul sab gàtt war a tabaski tamit, sa yéene war naa doon yéene ju sell. War ngaa sori tamit lépp loo xamante ni forme puukare la wala ngistal. Kon lépp loolu lépp tamit nga sóoraale ko ci bu baax a baax. Kon nag koy def, def ko te sell te Yàlla rek tax. Kon lépp loo xam ne puukare la wala lu niroog puukare wala lépp loo xamante ni ngistal la, lépp nga moytu na ko, ndax day daal di yàq jëf la taxoon nga def ko muy sun borom. Kon loolu doo ko ca am. Bi nga xamante ni Alxuraan mi ngi waxtaan, mi ngi waxtaanaat ci li nga xamante ni mooy hadiyu bi ñu war a rey ci Màkk ak tabaski yi nga xamante ni moom lañ war a def ci ku ajiwut. Mi ngi leeral ni kon lañ ciy am mooy ragal Yàlla rek. Kon suñ borom soxlawut ndawal gi, soxlawut dara ci ciy tuur, waaye nag li ragal Yàlla gi nga xamante ni dinañ ko ci am, moom yi suñ borom digal na la nga def ndigal la te def ko tamit ngir jëmmam ji rek, ndax mooy ki nga xamante ni moo nu tàggatal gàtt yi, mooy ki nga xamante ni moom lan war a kàbbaral. Bis bi tamit sopp nañ ci tamit ngay saa bu jullee bu noppi am na kàbbar yoo xam ne war nga ko def ba ñeenti fan yi mat. Loolu tamit sopp nañ ko ci ñëpp tamit. Kon bis la boo xamante ni feet la, Waaye feetu jullit ñi la, waaye tamit feet gi tamit fa bis la boo xam ne jaamu Yàlla rek lañ ci war a def. Bëri na yoo xam ne sopp nañ ko ci, muy boo amee lu yees nga sol ko ci. Waaw, yooyu yëpp tamit sopp nañ ko ci, ak sangu bala ngaa ñëw. Waaw, yooyu yëpp sopp nañ ko ci. Kon bis la boo xam ne bisu jaamu Yàlla la. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu sellal ci suñu jaamu Yàlla ak topp ki nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ahaanana Allahu ala al-ixlaasi lahu wa ala mutaabaxati rasulihi. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasana wa qina azaban naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tawil lana umrana sahih lana badana wa ahlana rasul wa tawfiq ya Allah. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu lisalihin wa khayrat ya Allah. Warudna kulla si sahbin wa si'atin wa yassir kulla si ta'sir ya Allah. Wa kammilan kulla ma nunhu wa naqsudu wa amna kulla ma naxtaju. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.